Audu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki réew mi, mbokki àddina bi, noo ngi dellu siwaat ci seen émission bi nu tuddee Xam Ko. Di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm ak wér ak sutura. Yàlla na ko sun Borom boole defal. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu def jàmm ci réew mi, def ko ci àddina bi, defal ko mboolem jullit. Seen émission Xam Ko, ni nu baaxoo di indi yenn masala di ko jukkee ci téere yi. Tey li ñuy waxtaane day dellu ci wàllu dund wala dundal, ñu koy wax dépense. Ndax ñàkk koo jox sa soxna dana waral sharia jël dogal pour tàqale seen diggante wala déet? Ñàkk dundal sa soxna, ndax dana waral ak tàqalikoo wala déet? Sa borom kër ñàkk laa dundal, ñàkk laa jox dépense, ci lànk ko, mën na ko bañ ko def, wala mu tële ko, mënatu koo def, ndax da ngay wëy des ca sëy ba te sa borom kër amul lum la dundalee, ndax da ngay wëy di téye soxna si te amoo loo ko dundalee am déet? Loolu la ñu bëgg a leeral tey ci jataay bi. Di jéggalu kàddu yi ngeen di dégg noonu, wala sax ci la, ndax ci daara ji la, ñu ngi ci daara ji, xale yi ñoo nekk noonu di jàng. Kàddu yi dugg ci enregistrement bi, ñu ngi ciy jéggalu. Ngir def waxtaan wi, ñu ngi sukkandiku ci téere bi ñu tuddee Tahzibul Masalik. Du yoon wi rek lañ ci sukkandiku ci xam ko, mais am na jataay yu bari ci xam ko. Ñu ngi sukkandiku ci téere bii di Tahdibul Masalik fi nusrati madhabi Malik. Al imam Abul Hajjaj Yusufa Ibnu Darnas Ibnu Isa Alfandalawi def ko. Mi ngi génn àdduna 563 ci hijr la génn àdduna, bokk ci boroom xam-xam yi ci ngiru Malik. Téere bi day indi ay masala, wax lan la ci yeneen ngir yi wax, wax li ci ngirum Malik wax, dëgëral li ci ngirum Malik wax ci kaw la ca yeneen ngir ya wax. Ci téere bi ci page 515, 515, muy 515, la borom téere bi di leeralee masalam ku tëlee dundal sa soxna, ndax des di tàqale seen diggante wala déet. Mu ne bu fekkee ne góor daa tële ci dundal soxnaam, dañuy tàqale seen diggante, sëy ba day tas. Mu ne loolu nu wax nun madhabu Malik, wa bihi qaala Shafii, imaamu Shafii loolu la wax. Mu ne Abu Xanifa ne laa yufraqu baynahuma bi adami nafaqati ala xaalin, deesul tàqale seen diggante ci ñàkk dundal ak nu mënti tollu, deesul tàqale seen diggante. Léegi wax na lan la ngirum Malik wax, lan la wax na lan la ngirum Shafii wax. Léegi nag mu ñëw ci li ngirum Abu Xanifa wax, te mooy deesul tàqale seen diggante. Ñoom lan mooy seen lay? Mu ne taalibe imam Abu Xanifa yi dañoo wax ni dundal alal la juy war gannaaw bu ñu takkee sëy bi. Dundal sa soxna day war gannaaw bu ñu takkee sëy bi.
Mu ne kon fal ajzu anhu laa yujabul furqa, tële ko du waral ñu tàqale seen diggante. Ñu ne seen tegtal mooy can. Ngirum Abu Xanifa dañ ne can lañu sukkandiku tollale ko ak dépense. Bu fekkee da nga takk soxna, can gi nga tële koo joxe, mënatoo ko, loolu du waral ñu tàqale seen diggante. Ñu ne kon tamit dépense boo ko tëlee moo can a bokkaate, deesul tàqale seen diggante. Ba tey ñu wëy di dëgëral seen lay, ñoom waa ngirum Abu Xanifa ànd ak seen sëriñ Abu Xanifa. Ñu ne alal day dëgëral sëy, waaye nekkul loo xam ne nii mooy tax sëy bi sax. Moo xam dépense la wala can la, moo xam dépense la wala can la. Mu ne comme ni nga xamee ne sëy dañ ko tëral ngir góor gi mën a dalee ci ku jigéen ki, ku jigéen ki dalee ci ku góor ki, ñu mën a am njaboot, am doom yu ca mën a soqe ko. Looloo tax ñu tëral sëy, waaye tëraluñ sëy ngir alal. Kon ñàkk cee dugg ci dundal du war a tax sëy bi tas. Mu ne xam ngeen ne wa qad ulima anna nikaaxa laa yuqadu li talabil maali wala shuria li ajlihi, wa innama shuria lima bayannaahu wa li qadaai watari shahwati, fa dalla dalika ala anna almaala lahu taba. Ñu ne sëy dañ ko yoonal, yoonaluñ ko ngir ut ci alal, yoonaluñ ko ngir ut ci alal, tëraluñ ko ngir alal. Lan moo tax ñu tëral ko? Mooy comme li ñu leeral, mooy ku góor ki yëg-yëg bi muy am ci soxla ku jigéen, ku jigéen ki satisfaire ko, ku jigéen ki tamit ku góor ki satisfaire ko. Mu ne kon loolu day tegtale ne alal day dëgëral sëy. Loolu nga xam ne moo koy dëgëral nag, bu ca nekkul, du waral ñu yëkkati mbooleem cosaan li nga xam ne dalu waay la moom sëy ci ñaar ñëpp. Day waral tamit njaboot soqe koo ca. Ñàkkuk alal ci sëy bi kon du waral yi am solo yëpp nekk ci biir sëy yooyu di dàqu. Ñu dellowaat parole bi waa madhabu Malik, ñu déglu leen ñoom lan la ñuy tontu ngirum Abu Xanifa, ñoo ngirum Shafii ñi wax ne ñàkk a dundal day waral sëy bi tas. Mu ne wa dalilu ala sixati ma qulnaahu, liy tegtale ne ku takk soxna dem ba mënatoo koo dundal, mënatoo koo dundal, mënatoo koo jox mu lekk, mënatoo koo jox mu naan, benn mën nga ko lànk ko def wala nga tële ko, mënatoo ko. Lii tegtale ne sëy bi dañ ko war a tas, dañuy dellu ci Alquranul Karim. Sunu Borom moo ne fa imsaakun bi maarufin aw tasrixun bi ixsaanin, téye bu rafet, yor bu rafet wala wàcc bu rafet. Sunu Borom dellu waxaat ci Suratu Talaaq ne fa amsikuhunna bi maarufin aw faariquhunna bi maarufin, na ngeen téye jigéen ñi ci njekk wala ngeen wàcc leen ci njekk. Mu ne kon sunu Borom subhaanahu wa taala dafa digle ñaar yooyu ci lu war, téye bu rafet wala wàcc bu rafet. Imma benn al imsaaku bil maaruf aw tasrixu bil ixsaan. Benn da ngay mën a téye soxna si, nga téye ko téye bu rafet wala nga wàcc ko bu rafet. Fa ida faata ahaduhuma wajaba al axaru wa taayan. Su fekkee benn dafa faat ci ñaar yi, beneen bi day ràññeeku te nekk lu war. Mooy da ngay mën a yor yor bu rafet wala boog nga wàcc wàcc bu rafet, waaye mënoo ne mënuma koo yor ba noppi mënuma koo wàcc, ñaar yooyu mënuñu ànd. Mu ne kon bu fekkee ku góor ki dafa tëlee dundal ko, dundal soxna si, kon faqad adama al imsaaku bil maaruf, ñàkk na yor bu rafet. Kon fa yajibu tasrixu bil ixsaan, la cay topp mooy wàcc wàcc bu rafet. Fa ida lam yafal faraqa alqaadi baynahuma li anna isaala xaqiha ilayha waajibun, fa ida imtanaa min dalika naaba anha alqaadi fi l isaali ka saairi alxuquq.
Mu ne kon bu fekkee ku góor dafa dem ba tële, mënatu la dundal soxna si, mais deesul téye soxna si muy loru. Kon lan mooy am? Mooy daf koy wàcc wàcc bu rafet, wala ñu dem ci àttekat bi, àttekat bi jël dogal ne ku góor ki wàcc ko wàcc bu rafet. Su lànkee, àttekatu lislaam bi jël dogal ci tàqale seen diggante. Waaw, àttekatu lislaam bi jël dogal ci tàqale seen diggante. Waaye mënoo ne mënumaa yor yor bu rafet te duma wàcci, te yoon du ci am doxalin bu mu ci doxal. Waaw. Mu ne ndax dund dafa war ngir mën a satisfaire ku jigéen ki, pour nga dundal ko, loolu dafa bokk ci li mu soxla pour nga mën a wéy di nekk ak moom. Bis bu nekk loolu dafa nekk lu mu yittewoo, mooy day soxla lekk, day soxla naan. Su fekkee mënatoo koo jox lekk, mënatoo koo jox naan, kon la waraloon sunu borom ne téye ko téye bu rafet, kon loolu dàqu na. Kon li ci topp mooy faaw nga wàcc ko. Mu ne waaw, xanaa gisoo, madhabu Malik ne xanaa gisoo, ida kaana majbuban aw xisiyan aw inina fa innahu yufraqu baynahuma, baynahu wa baynaha. Mu ne xanaa gisoo ku góor ki bu fekkee dafa nekk ku nu gubb, mooy koo xam ne cëram da lépp dafa dog, ñaari woy yoore ya ak lépp dañu àndandoo dog, ku góor amul lu mel noonu. Su boobaa sharia day jël dogal pour tàqale seen diggante. Wala ku góor ki nekk ku ñu tàpp, dañ ko tàpp comme ni ñuy tàppee xar ak bëy wala nag wala gëléem. Su boobaa yi tamit sharia day jël dogal tàqale seen diggante. Wala mu nekk li ñuy tuddee iniin, mooy tuuña, mooy koo xam ne nii cëram mënula satisfaire ku jigéen ki, mënula satisfaire ku jigéen ki. Yii ayib la yoo xam ne bu ci gaar day waral sharia jël dogal pour tàqale seen diggante. Mu ne lan moo tax sharia di jël dogal ci ayib yi bu gaaree ku jigéen wala ku góor ki? Innama wajaba tafriqu li adami al imsaaki bil maaruf, bal adamu nafaqati ashaddu wa ashaqu. Mu ne bu fekkee ci yii la sharia di jël dogal pour tàqale ñaari way dencante, mu ne kon dépense wala dundal moo gën a tar ñàkk a dund ci ku jigéen ki. Maanaam bu fekkee ku jigéen ki dafay loru rek, lan moo koy lor? Mooy ku góor ki mënatu koo satisfaire, nekkatul góor, wala dafa am benn accident bu ko dal ba cëram mënatul satisfaire ku góor ki, ku jigéen ki soxla na boroom këram satisfaire ko. Bu fekkee ci wàllu bànneex la sharia di jëlee dogal pour tàqale ñaari way dencante, ndax ku jigéen ki mi ngi loru, mu ne lor gi moo gën a tar fuuf loru bànneex, mooy loru ñàkk lekk ak ñàkk naan. Ndax lan? Mu ne ku jigéen ki mën na ñàkk am bànneex ci sëy bi te wéy di dund, waaye lekk ak naan moom mënula ñàkk, ku jigéen ki wéy di dund. Mu ne kon su fekkee ne yële la ñuy jëlee dogal pour tàqale ñaari way dencante, mu ne kon ñàkk a dund moo ci gën a tee yey pour ñu war a tàqale ñaari way dencante. Mu ne kon bu fekkee lii sax na te leer, kon li nga xam ne moom la madhabu Abu Xanifa wax ne dundal alal la joo xam ne day war ci fasug sëy bi, kon tële ko du waral ñu tàqale seen diggante. Seen tegtal nekk li nga xam ne mooy can, ñàkk ko am ci ku góor ki du waral ñu tàqale seen diggante. Mu ne seen lay boobu xayru saxiix, madhabu Malik ne leen wérul, ndax ñaar yooyu mënee su leen a boole. Mu ne ndax li tax ñuy jël dogal pour tàqale ñaari way dencante yi ci bu kaa bu mel nii bu amee, mooy dañuy protéger ku jigéen ki. Mu ne te loolu étape par étape lay doon. Mu ne nag maanaam day répété wu moom dépense da nga koy joxe, joxewaat ko, mu nekk lu sax. Te nee na loolu bokkul dara ak can. Mu ne can bor la boo xam ne dafa war ko góor ki, kon tële ko du waral ñu tàqale seen diggante. Comme ni nga xamee ne bu yoraloon bor keneen ku dul soxna si, tële ko du waral ñu tàqale seen diggante. Niki noonu yi tamit bu yoralee bor ku jigéen ki, tële koo fay du tax ñu tàqale seen diggante. Mu ne loolu jotewul dara ak dépense. Dépense moom dafa nekk loo xam ne tout le temps dafa war a nekk loo xam ne ku góor ki daf koy jox ku jigéen ki. Mu ne beneen bi li ngeen wax ne alal ji dafay dëgëral sëy bi, mu ne loolu tamit duñ ko nangu.
Li ñuy wax daal mooy sëy dafa am lu ko mën a wattee, nekkul alal ji dong mooy tax mu mën a fasu, waaye am na leneen lu mën a ñëw taxaw palaasu alal pour sëy bi fasu. Comme exemple joxe kaamil mu nekk can, joxe jaaro përëm, gisees na ko ci jamono Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, joxe jaaro mu nekk can, moo xam xaalis la wala or la, lu mu ci manti doon mu joxe can. Kon nekkul jëmmi alal ji, jëmmi xaalis bi rek moom mooy li nga xam ne moom mooy takk sëy, mais am na leneen lu ko mën a watti. Mu ne alal ji dafa nekk loo xam ne mën na nekk jumtukaay boo xam ne d'accord mën na dëgëral sëy bi comme ni ngeen ko waxee, waaye nag nekkul loo xam ne nii day taxaw taxawaayu bu ñàkkee ci ku góor ki mënatul yor soxna si, soxna si day woy di des di loru. Mu ne loolu duñ ci ànd ak yéen. Mu ne bu ñu d'accord ak yéen ci li ngeen wax ne alal dafay dëgëral sëy, waaw, kon léegi mën nañ nangu ànd ak yéen ne alal dafay dëgëral sëy. Kon bu fekkee ne mënatu koo dundal, kon la doon dëgëral sëy bi nekkatu fa, kon sëy bi dootul nekkati lu dëgër. Te loolu nga xam ne moom ngeen wax, bu fekkee mën nañ koo déggee ci biir al imsaak bil maaruf, mooy téye ci njekk, kon alal ji mooy téye ci njekk, ci nga koy mën a fajee bu feebaree, ci nga koy mën a joxee lekk, ci nga koy mën a joxee naan. Léegi bu fekkee ne alal jooju nga xam ne mooy dëgëral sëy, comme ni ngeen ko waxee yéen ngirum Abu Hanifa, kon bu fa nekkatul sëy bi dootul dëgërati. Kon bu sëy bi dëgëratul nag, te li ko doon dëgëral mooy alal ji comme ni ngeen ko waxee, kon is la budda min waxidin minhuma xatman wa jazma wa ila laxiqaha darar. Ñaari benn mënu cee ñàkk, il faut mu am, mooy téye ci njekk wala wàcc ci njekk. Su fekkee mënoo téye ndaw si ci njekk di ko dundal te mënoo koo wàcc ci njekk, kon lor dafay ñëw gaar si ci ku jigéen ki. Te wa dararu manhiyun anhu, lor dafa nekk loo xam ne dañ koo tere. Sunu borom moo ne wala tudaaruhunna li tudayiqu alayhinna, waxaat ne wala tumsikuhunna diraaran li taatadu ca suuratul Baqara. Waaw, mu ne kon wali anna nafaqata xaqun min xuquqi nikaaxi wa thamaratun min thimaariha. Nee na dépense, dundal ku jigéen ki, àq la ci àqu sëy te meññant la ci ay meññatam. Waaw, kon ba tey mën nañ leen a tontoo ñoom ngirum Abu Xanifa ne leen joteeg sa soxna moom itamit day dëgëral sëy bi. Bu fekkee da ngeen wax ne alal day dëgëral sëy bi rek, dañ leen di wax tamit kon joteeg sa soxna moom it day dëgëral sëy bi. Lan moo tax yéen ngirum Abu Xanifa ngeen d'accord ci ne su fekkee ku jigéen ki borom këram satisfaire ko ngir dafa feebar, ngir dafa wéradi, ngir dafa am jàngoro, mënatul ànd ak soxna si, yéen d'accord ngeen ne sëy boobu mënees na ko tas? Lu tax ngeen lànk ci lànk ne su ko mënatul dundal sëy ba waree su ko tas? Fa maa kaana jawaabukum anhu, lan ngeen di tontu ci loolu? Nangu ngeen ne mënees naa tey tas sëy bi su fekkee ku góor ki mënula satisfaire ku jigéen ki. Lu tax ngeen lànk ne mënuñoo tas sëy bi bu fekkee mënatula dundal ku jigéen ki? Lan ngeen di tontu ci loolu? Mu ne lu ngeen tontu ci loolu rek, ñun tamit mooy suñ jëmmi tontu, ñu madhabu Malik ak ngirum Shafii. Lu ngeen tontu ci loolu rek, ñu nit moom la ñuy tontu ci ne su ko mënatul a dundal dañoo war a tàqale seen diggante. Lu ngeen tontu ci ne su ko mënatul satisfaire ci wàllu joteeg moom dañuy tàqale seen diggante, luy seen lay rek ñu nit jël nañ ko mu nekk sunu lay, wax ne su ko mënatul jox mu lekk, mënatu ko jox mu naan, dañuy tàqale seen diggante. Mu ne wa hada huwa al jawaabu an baqiyati kalaamikum wallahu aalam. Lii mooy sunu tontu ci mbooleem lu ngeen manti wax, sunu borom subhanahu wa taala moo gën a xam. Kon mbokk yi, incha allahu taala danañ ñëwaat ci beneen masala ci wàllu dépense pour gën ko leeral. Waaye li ñu bëgg a leeral foofu rek mooy li borom téere bi indi te madhabu Malik wax ko, muy ngirum imam Malik, nga xam ne ngir la moo xam ne fii ci Sénégal fa tabarakallahu mag ñi fi nekkoon ñëpp moom la ñu doyloo, ak réew yu bari ci àdduna bi, rawatina ci Afrique gi. Góor bu tëlee dundal soxnaam na ko yeewi yeewi bu jekk, ndax nag waxuma la dara, mais xel sax bu ñuy jógee ko ci an naql ñëw ci al aql, maanaam jógee ko ci toxal ci texte yi ñëw ci wàllu xel, xel moo nanguwul Yor nga jigéen, mënatoo koo dundal, téye ko di ko lor, muy lor, ndax li ciy juddoo léeg-léeg ay lor yu bari la. Góor bu demee ba yëg ne mënatul dundal soxna si, soxna si mënatul dundal boppam. Am na koo xam ne gaa mënatul dundal soxnaam, waaye soxna si Yàlla dogal na am na lu muy suturloo, mën na dundal boppam. Su boobaa problème amul. Sariya balaa intervenir rek day fekk loraange juddu, ku jigéen ki ñëw kalaame ne mënatuma ko, sariya ci lay intervenir. Mais maslaxa fekk mi ngi am, maanaam yéen a ngi dund ci jàmm, gaa sa borom kër dundalu la, mais am nga loo mën a dundee, am na ku lay jàppale, yaa ngi liggéey, sariya du intervenir benn yoon ne sëy boobu dama koy tàqale, damay tàqale seen diggante, wala ku góor ki ñu ne ko may ko baat. Mais kañ la sariya di wax ku góor ki may ko baat, wala ku góor ki lànk mu jël dogal pour tàqale seen diggante? Mooy ku góor ki mënul dundal ku jigéen ki, ku jigéen ki mënula dundal boppam, ku jigéen ki ma nga cay loroo, mën na ko ubbil sax buntu dem di defi lu neexut Yàlla. Sariya ci lay tàqalee li nga xam ne mooy seen diggante. Li benn masala la woon ci wàllu dépense. Incha Allah danañ ñëwaat ci beneen jataay ci ndax dundal say jegeñaale, say frère, say sœur, sa mbokk yu la jege, ndax dundal leen dafay war comme ni nga xamee ne dundal sa soxna dafay war. Incha Allahu taala danañ ci ñëw ci beneen jataay. Di leen sant, di leen gërëm ci seetaan bi. Seen jataayu Xam Ko la woon. Seetaan ko, xam ko ngir yaatal yiw nga partagé ko, keneen jot ca, seetaan ko, xam ko, la cay yiw nga jël ko. Seen mbokk Makhtar Sarr la woon ci Xam Ko. Jërë ngeen jëf ci seetaan bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.